Ku doon laajte Faali ngoya ngi, ku doon seet boroom xam-xam kàng fóore ngi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Cheikh Fallou borom sarax yi, li tax ñu naan ko borom sarax yi, ku toog wala ku fekke fi muy génnee sarax da ngay jàpp ni day miiras boppam. Bu saraxu boppam génnee ba saraxu jaam yi génn, aajo yi day faju. Moo tax ñu bari naan ko borom àndandoo yi, ñii naan sax sëñ bi est-ce que amul lu koy waxloo wala lu mu àndal. Looloo waral heure bu génnee def révélation, waaye heure bu génnee waxtaan bi dafay neex, ndax sëriñ bi suñu borom daf koo dénk bu baax a baax wàllu xam-xam, waaye dénk ko wàllum asraar, surtout asraar mu ciy def di dindi nu mu ko soobee. Donn na ko ci ay maamam, jàng na ko, waaye tarbiyu na ko ba am ci ndigal. Toog fi mu toog, fi mag ñi daan toog di jëf, fa la toog jamono jii di jëf. Image yi ngeen gis ci àll ba la demoon, am liggéey yu mu fa doon def, liggéey yoo xamante ni àndut ak wax. Moo tax vidéo yi bu ngeen gisee du wax benn yoon, ndax lim doon liggéeyee jaar laaj loolu. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci kimtaan yi muy def, waaye dinañ waxtaan ak moom ci actualité, njëkkee ko ci Amadou Ba mi ñu samp te waa Bennoo am na ci àndul. Macky Sall ndax dina bàyyi candidature Amadou Ba wëy, wala dañuy dégg wala dañuy toppaat di dégg information yi ni muy demee. Sëriñ bi dina génn waxtaan ci candidature kii di Ousmane Sonko, ndax ba léegi carte gi dafa jeexagul te Ousmane dafa génnagul. Ousmane dañoo waxagul li wax jëm ci moom ba léegi. Mu mel ni nungu siin nga mu ne dañ ko fay bëgg a fàtte, waaye gis nañ coowal stade la xew, ñëpp tàmbalee jug di yuuxu turu Ousmane Sonko. Mame Boye Diao ba mu ñëwee sax ci buntu stade bi duggul, tere nañ koo dugg. Ahmed Ciss génnaat na, aggravé situation am, dal ci kaw sëriñ si, saaga leen, wax lu ko neex. Jëfi maa tey nag dafa mel ni luy bëgg a feeñ. Sëriñ bi dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi nga xam ñoo koy seetaan, ñu dugg mu def ay révélation yu yéeme tey. Sëriñ bi, bismillah.
Fattaahu wahaabu rasaaxu yaa maliki liftax wahab liya abwaaba risqa bi kullaana. Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay delloo am nuyoo te di la siyaara ak mboolem ñi nga àndal. Ku nekk xam ne itam jamono xat na lool te yitte yi bari na, te itam jug ngeen ci xew-xew bu màgg, xew-xew bu mag muy màggalu Tuuba. Ngeen waroon nekk ci yeneen yitte, war a dallu seen yaram, waaye itam xam-xam ak lu baax jaral leen tax boobu ba léegi taywu leen benn yoon ci ñëw ci daara ji ngir ñu leeral xam-xam. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, melokaan bi guléet ñu koy gisee nii, ñu bëri sax yaakaaroon nañ ni yaa ngi ci la nga nekkoon ba léegi di wàllum rawxaan yeeg yooyu, waaye dëgg la, tey dinañ ci dugg, dinañ ci gën a xuus. Sëñ bi, gëj a génn bi, xalwatu yi la, sarax yi la, ñii nañ sëñ bi dafa duggoon xelwa bu mu àttanul. Coow li bari woon na sa côté, ndax biñ toogee ay bés internet bi gëj laa gis, ñu gëj laa teg bët. Sëriñ si sax ñi ngi doon wax naan est-ce que yaa ngi ci jàmm.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Boobaak léegi itam suñu téléphone daluwut benn yoon. Ñu ngi jot appel yu bàyyi ko fu ne yi nemmeeku jëmm ji. Li nekkoon nag dafa àndut ak wax. Te boo xoolee itam biñ ci génnee ci àll bi la njëkk jubali ngir àggale samp yan doon def. Li nekkoon ñu ngi koy wax riyaada, dafa ànd ak xalwatu saqir, bokkut ak xalwatul kabir. Xalwatu saqir nag day am lu mu làmboo ci doomu aadama ngir mu def ko. Loolu nag buñ koy def lu ci baree bari dëgg-dëgg duñ ko man. Naam, nit ñi dañoo am ci ñoon yaakaar, di ñu soxla waxtu wu ne, ba tax yenn mbir yi dëgg-dëgg sax duñ ko mën a def. Waaye loolu buñ ko xësee commencé dañuy dakkal yu baree bari, lu mel ni wàllu génn gi ba ci yenn sarax yi sax duñ ko mën a def. Ndax man ku ma xam dëgg-dëgg ci sarax nga ma xam. Sarax. Waaye alhamdulilah. Alhamdulilah.
Sëñ bi, li ñu gën a yéem mooy say sarax. Nit ki mën nga koo ñaanal sax ne ko ñëwal ci kër gi, waaye li muy xaar nga wax ko mooy sarax, ndax xam na ni sa sarax benn la ci réew mi, te koo ko wax mu daw defi ko, te xam ni lu baax la ci moom.
Ndeysaan, Cheikh Mamadou Lamine, mbirum sarax nag day mbir mu doy waar. Yàgg naa ci wax, wax naa ci, wax naa ci, waxat naa ci. Àgg naa ci ni sarax dëgg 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 bu ko jaam bi xamee sañ naa taxaw bàkku te sant boromam, te xam ko suñ borom dimbal dëgg-dëgg la.
Ndax sarax ni ma ko xamee, bu ko sëriñ si xame woon noonu, pour ñu dimbali jaam ñi dina yomb lool. Ndax sarax day fekk lu néew mu baril ko, day fekk lu bari mu barkeel ko. Te sarax nag dafa am aw yoon. Te doomu aadama bu ne bu amul kenn ku mbokkal sarax, ba ci ay seex yi nga xam ne ñoo bokk bis bu ñu juddoondoo, bokk lépp, bokk ñuy sarax. Am na rawaxaan, am tami, am tabixa, am xuddaam, am biddiw bu mu bokk. Donte seen biddiw mën naa bokk waxtu muy daw sax, waaye dina am ak wuute. Loolu nag ci ngay sukkandiku xam saraxu doomu aadama, xam ban bis lay tombeel, xam woon waxtu nga koy génnee. Loolu mooy tax nit ki boo ko génnee lay saraxam. Dama ne sarax nag, sarax dëgg-dëgg ni ma ko xamee nag laa mën a wax. Kenn waru koo mën a defal nit lu romb 7 fan te gis ci résultat, gis ci njariñ.
Sarax bu jaar yoon.
Sarax dëgg dëgg dëgg. Ndax itam bul gis nit, maa ngi koy leeral ay yoon, bul gis nit di sarax xarum mel ni melo rek nga dem jënd, ay mbiram di dox, nga dem jënd xarum mel ni melo di ko saraxee. Loolu mën la tëj baa mu yóbbu ci gàllankoor. Bul gis nit di saraxe lu tàng rek nga sukkandiku ci loolu di saraxe lu tàngee, mën laa yóbbu ci ay gàllankoor ak i nattu. Sarax dafa am bis, am heure, am noo ko war a sarax, am koo ko war a sarax, am noo ko war a fekk itam mën ko ko sarax. Ki nga xam daa ne ci yoon di tukki ak ki wut alal ak ki ñoddi ak ki jañ, kenn du bokk ci moroomam sarax ak mun ko war a saraxe. Moo tax mbirum sarax xaw a doy waar. Waaye képp koo xam ni xam nga ko dëgg dëgg dëgg, dama ne la buñ la ko génneel ni la ko war a génnele, man ngaa toog 19 at yoo xam doo toog ci benn sëriñ di ñaan lu baa ngay ñaan. Di nga mucc, di nga mus, ndax sa biddiw day tijji ko, te biddiw boobu dalay àppal 19 at yoo xam dara mëntu koo tëj. Liggéey, def def, gàllankoor, wërsëgu tëju, lépp suñu borom la ci dimbali. Loolu mooy mbirum sarax, Cheikh Mamadou Lamine.
Mbirum sarax moom, buñ ko waxee ci réew mi, dañ koy bàyyi ak sa loxo. Waaye sëñ bi, wàllum àndandoo muy wàllu rab, li tax ma sañ la ko laaj mooy dama fekke ci sa ëtt, ci sa jotaay, ci sa daara foo koy fajee, fekke itam foo koy waxtaanee, fekke itam foo koy jàngalee, nuñ koy ràññee ak nu ñuy mën a communiquer ak moom. Sëñ bi, wàllu rab sonal na nit ñi.
Waaw kay, Cheikh Mamadou Lamine, bu dee li nga xam ne mooy mbirum rab di àndandoo, wax ci yomb na lool, waaye nag jëf ci jafe na. Mbirum rab di rawaxaan du lu ndaw. Nit mën naa làq 90 at te du ci mën dara. Nit mën naa làq 19 at man ci lu kenn du dindi. Man nag sunu borom dama cee teel a dimbali. Nga xam ne loolu du sama coobere, ndimbalu suñu borom lu mu wàcc ci sama jëmm la ngir ma ci dimbali jaam ñi. Man képp koo xam ne rab dafa ne ci yow, du ma la laaj benn dërëm. Boo ñëwee suñu borom gindi la ba nga agsi ñun, ban xoole la say mbir, xam ne ko gàllankoor, moo xam rabu cosaan. Rab nag dafa am ay sabab, am ay xeet, am ay cosaan. Am na ñooñu rab yi nekk ñoom seeni xam yi maam, xam bi maam ca lay bawoo, mooy ay tuur. Am na ci ñooñ day sol ci ñoom ngelawul seytaane, day àgg ci góor tee koo am soxna, wala bu amee soxna seenu njëlbeen di mën a taxaw lool, wala lépp lu am moo sànku. Mën naa jàpp ne sax jigéen da ay gaaf, fekk ni rab moo ne ci moom. Mooy tax képp ku mu nekkal rek du mën na ci jàmm. Day téye jigéen ba nga xam ne itam boroom kër daf koy jafe lool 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 lool, wala bu amee boroom kër muy fàdduk njabootam. Boo amee tu tànk muy làqu, wala bu ëmbee mu tuuru, wala muy faral di gis mbaax lu baree bari ci lu benn sabab. Loolu dafa bokk ci ay màndargaam. Waaye képp koo xam sunu borom nattoon na la ko, baa nga yëg sa morom sa yaram lu ko nuru, te sunu borom na laa dimbali. Man nag du ma namm ci menn mbir, ndax yàgg naa ko wax, dañuy ay ndaw ba noppi itam sunu borom am lu ñu xirtal, ñu yoroo ci kippaar goo xam ne ñëpp xam na leen ci wàllu xam-xam ak lu ci aju. Man nag baaxoo maa toog fenn naan maay doomu diw ak diw, waaye képp ku sunu borom na ma dimbali, boo nu déggee sunu kàddu doy la, boo jëflante ak ñu doo ko rëccu. Laa ci mën a wax.
Looloo tax nag sa génn bi ba sa fatu bi mu yàggee, ñu yàqamti loolu nga génn, ndax yàqamti njariñ génnaat feeñaat. Leneen lu ma bëgg a feeñal, sëñ bi, te gëm naa ni itam dinga ma may ñu wax ci, ndax newoon nga doo ci waxati, ndax heure boo ci waxee ñu sonal la ci, muy wàllum jaaro. Wàllum jaaro maa la ko ñaan, faw ñu waxtaan ci, ndax kilifa yi ko soxla ñoo tax may wax, waaye du gone yi, ndax gone mënu koo am.
Wallaahi wallaahi. Laaj nga lu am njariñ. Loo xam ne dama ne ñi ko bëgg bari na lool. Waaye itam ñi ko suñu borom séddee mën naa ni néew na. Ndax bëgg koo am yomb na, waaye am ko itam jafe na. Ndax dama loolu képp ko suñu borom dimbali ba nga am ko, muy jaaro bi ñuy liggéey. Tuddul jaaro nag dëgg-dëgg, mi ngi tudd téere jàmbat. Dama ne képp koo xam ne am nga ko, dootoo dem ci kenn di jàmbat dara. Di nga mucc, di nga mus, te képp ku lay fexeel day mujj naax saay. Kenn du man ci yow dara, lu jóge suñu borom fele lay baax. Àgg naa ci ni asamaan ak suuf bu ñu doon tàncante, suñu borom may la foo muccee. Téere jàmbat la tudd. Boo xoolee mbind mi ngay gis ci liggéey bi la. Da ci am boo xam dafa tudd as-saqir, am alkabir. As-saqir bi nag képp koo xam amoo 20 at, 20 at jëm kaw bu ma ci woo. Alkabir bi képp ko xam laqoo 30 at itam bu ma ci woo. Lii nag bariwaa na bu ñu ko gisee nan sëñ bi takk na jaaro. Ay jaaro bi ma takk wóot na ak jaaro yi may liggéey lool.
Ndax yaa ngi naan jaaro bi ngay liggéey mënoo koo takk.
Waaw, yi may liggéey de mënuma koo takk. Waaye bii nan ci yem foofu rek jaaro yi waaw.
Déet sëñ bi, bii ba ma ko gisee man maa la ko njëkk laaj sëñ bi, bii bul yem foofu waay, bul yem ci kéemtaan.
Jaaro bi de dama ne Cheikh Mamadou Lamine. Ci man nga koy gisee, ci man nga koy noppee gisee. Xool ko bu baax.
Gis naa ko de. Gis naa ko de.
Mbirum suñu borom moo laxu ci biir. Ci lañ ko ràbbee. Jaaro bi ba nga ko mën a liggéeyal nit faaw nga dugal ko xalwatu ba génn, xam poids de mystique am ci jaaro. Xam ban tur Yàlla war a àndal. Ban xawaatim la war a ràbbalool. Xam yan sangat la war a àndal nga doog ko liggéeyal. Lii bokkul ak téere jàmbat ba tey. Wuute naan. Waaye de képp ku xam suñu borom dimbal na la. Ndax man nag li may wax waxtu ne rek. Da ci am loo xam ndimbalu suñu borom la. Waaye du jàmbaruk jaam bi ak sawarteem. Ndax suñu borom mooy dama dimbal nit ki am ci lu mu ko xettal, am ci jëm yu mu ko jëmale. Ndax itam bari waa nit ñoo xam ne dañu dem ci barab yu baree ba di sàkku mbir. Waaye day mel ni lan fa doon sàkku ak lan fa fekk day wuute lool. Ñooñu nag suñu borom moo natt ci loola. Waaye képp koo xam suñu borom gindi na la, dimbal na la, xeetal nañ ci suñu jëmm ba nga ñëw ci ñun, na nga sant bu baax te xam ne sa yaakaar du tas mukk.
Alhamdulilah. Waaw. Sëñ bi, wàllu néew kàttan laa bëgg ñu jàll ci doog a dem, ndax gis nañ yaa ngi lu dul ñaan Yàlla yi, lu dul xalwa yi, lu dul jàngale gi sax ngay def, yaa ngi faj. Te néew kàttan nekk na feebar boo xamante ni faj ba mu wér gëm nañ ni lu mën a ne la, te gu ñëw fii nii ba nga jox ko ci sa garab yi dina xam ne lu mën a nekk la.
Loolu moom wax naa ci waxati ci. Néew kàttan yoruma ci loo xam da nga koy jëfandikoo tey, ëllëg nga ñàkk ko. Ndax loolu li muy sabab ci doomu aadama day yàq ay sidditam. Day dem ba def ko feebaru rein, wala mu andil ko problème mu naq wala ak yenn xeet tawat yoo mu neexut a tudd. Ma koy watlu ko nit ñi bu baax a baax, yenn xeeti garab yi ñu koy moytu, ndax mën leen jur loraange ak ay nattu, ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye daal wàllu kàttan yi ma ci liggéey, nga xam ne kenn doyu ma ci, maa koy liggéeyal sama bopp, muy ànd ak tur Yàlla ak Alxuraan ñu koy mooñee. Képp koo xam ne sunu borom dimbal na la ba nga jëfandikoo ko ci diiru 7 fan, yaa ma woo, duma la woo. Di nga gis résultat, loolu moom xam naa ko ci bu baax a baax. Te day tàqali ko ak yow. Waaw. Nekkul loo xam da nga koy jëfandikoo tey, ëllëg nga soxlawaat. Boo toppee traitement yi ñu lay jox ba mu jeex tàkk, mu jeex tàkk ci yow. Foofu laa yem ci wàllu.
Sëñ bi, balaa ma cee jàll, ni nga miinee àll bi, garab goo soxla doo ko wër, da ngay dox ba ca garab ga ut ca la nga ciy ut. Mu mel ni àll bi tamit da nga boo fi dëkkulee dinañu yéem de.
Waaw, àll bi moom ku ma xam dëgg di nga ma ci xam, ndax man li may liggéey ci wàllu sarax dafay ànd ak samp. Te samp yi kenn mën ma ko liggéeyal. Maay dem ba ci àll bi, taal sama oto, dem ba àgg ci fa garab ga ma ko war def, xam barab ba mu nekk, àgg liggéey samp bi wàññeeku. Moo tax yenn saa yi jot gi di xaw a jafe. Bari bari waa na ñoo xam ne dañ may woo ne ma sëñ bi woo naa la ay yoon yoon mënuma laa jot. Li koy waral nag, man sama téléphone kenn du ma ko wuyul. Kenn du ma ko wuyul, wala képp ku la wuyu naan la sëñ bi daa jàpp, xaaral tuuti nga waat ko, waaye amul kenn koo xam mooy wax ak yow ci mbir yi. Man ngay jot ma wax li ma lay wax, nga def ko suñu borom saafara say mbir. Ndax man sarax yi may liggéey dafa ànd ak samp ba ci ñaan yi. May dem ci àll bi xool garab gi méngool reen ban ca war a dagg, dagg ko liggéey la samp bi. Bu dee wàllu xas, wàllu sunguf, maa koy wutal sama bopp, dem ma ci kenn di jëndi leen ba nangam. Mooy waral ñuy faral dem ci àll bi lu bëree bëri.
Ah, am na bu luñ la fi doon jëwee de, waaye xam naa ne dama koy mujjee bàyyi rek, ndax Sëñ bi, tey dama ko fekk mu neex deret lool, waaye ñëw fi naan ko ñu ngi naan la da ngaa yori rab ak ñi naan la da ngay kii nii, moom xam naa duma ko mën. Waaye sëñ bi, actualité daal faw ñu waxtaan ci, ndax Amadou Ba moom la Bennoo samp, te li ñu jaaxal mooy Aly Ngouille Ndiaye génn na, Mame Boye Diao génn, kenn ku nekk nee na day samp ndëndëm, te Macky nee na tekk di leen seetaan gannaaw ba mu génnee, ba mu dàqee kii nii.
Du ma la dog sax. Waaye xam naa buñ xoolee tey nin génnee dina jaaxal ñu bari. Waaye nag ñi ma xam dëgg du leen jaaxal. Foofu laa ci yem. Bariwaan ñu may woo itam di ma jàmbat ak ñaxtu ak di jooytu lu mel ni wàllu nopp.
Laa ila, sëñ bi, noo ma ko fàtte woon nopp.
Ñi may woo di ko jooytu bari na lool. Ma leen di xamal na dalal seen xel bu baax te xam ni am na ci yooyu man mënumaa toog ci barab di ko leeral.
Waaw, nga leeral nag sëñ bi.
Waaw, képp koo xam ne suñu borom gën na la nag ba nga ñëw ci ñun, baat ak tontu lay doon, ndax bu dee mbirum nopp li ma leen ci wax rek moom lu tàqali ko lay doon ak loo bëgg a defar mu taw a defaru. Loo bëgg defar nag mu taw a defaru, am na lu ca ne loo xam ne moo tee mu defaru, boo ko dindee mbir yee baax.
Sëñ bi, nopp daan nga ci liggéey ci fas jat?
Dama ci liggéey fasu poqet ak li naan xànc.
Sëñ bi, ñëpp xam nañ jat ni mu yéemee, sëñ bi.
Jat dafa doy waar loolu. Boo demee ci làkkat yi, boo demee lu mel ni boori Guinée wala Bénin, xam nañ ko bu baax. Ñoom dañuy jat doomu aadama ba nga xam ni ñu ngi koy ñoom sax li ñu ko gën a man di ko ci gën a wane mooy wàllu fubal match yi. Nga xam dañuy toog ba ci biir match bi ñun la suyeur sàngam bu mu demati ñu téye ko mu génn terrain bi. Xam-xam yooyu dama àgg ci daanaka doy na waar. Waaye daal mbirum noob muy boole ay nit, képp koo xam ne dem nga ci fu ne, man nag ki ma ci soxla mooy koo xam dafa wër ci barab bi wuute te mun ci am résultat. Waaye képp koo xam yaa ngi doog a jug nag moom man ngaa jaar ci nit ñi, ndax itam boo ñëwee ci ñun rek ñu defal la ko da ngay jàpp ne lu yomb la wala itam loo xam ni kiimaan la, waaye dafa nekk mbir mu jafe lool. Waaye képp koo xam suñu borom woo mën na la ba nga ñëw ci ñun, di nga xam ni xam-xam am na te itam am nañu ko suñu borom cërale. Loolu foofu laa ci mën.
Mbirum Amadou Ba bi, sëñ.
Waaw, Amadou Ba nag loolu itam ba muy am mel na ni fekkoon nañu xaw a jàpp, waaye bi ñu génnee lañ ci tuutànki leer yu bëree bëri. Ak faloom nag ci li ñu ko fal bettul ñu bari, ndax dama ni boo amul basiratu xal bi sax, boo amee gis-gis rek tuuti rek ci wàllu réew mi di nga ko xam. Moo tax ma déggee gone yi di ci ndamu ak di wax jëmale ci sama ay ree damay jàpp. Waaye nag ñu fal la mbir ak nga fal wuute nañ lool. Te jamono ji may wax ak yow, waaw, gisaguma ko ci.
Gisagoo Amadou Ba mu dem élection?
Wallaahi xasim néew ma du dem élection de. Waaye élection yi ak jël mooy jël mbir yi li ma bëgg a junj, xam nga man mbir yu ne nag Cheikh Mamadou Lamine yaa ma ci dugal, waaye damay bëgg a junj rek.
Waaw, ndeysaan.
Ndax itam ñu baree ba dañ may bàyyi xel. Jamono ji am na ñooñ.
Moom da ngaa bëri soppe ci diaspora bi.
Moom rek lan bëgg. Te yéen ko li muy sàkku. Ñoo nag mu lay bàyyi xel mbir yi ma dëgg di ca digg ba dëgg-dëgg doo ci mën a jaar. Waaye daal am na ci loolu bu ko defee.
Moom Amadou Ba.
Donte nag mi góorgóorlu lu baax, waaye biddiw bi naan samsu, biddiw bi naan samsu. Jamono ji fenk na ci ay mbiram, waaye am na lum ràbbaloon loo xam ni bu demee ko xam xam-xam biddiw dëgg dëgg dëgg, man nag néew mu ñëw ci man. Ndax man bu dee ak jot awma ko. Waaye dégg naa sëriñ su bari ñi xam nañ xam-xam biddiw, waaye na dem ca ñoom rek. Bu dee xam nañ biddiw bi di samsu, lim ràbbalool dëgg-dëgg ci xawaatim ak musalas ak murabba ak ci li naan xalwatu muy riyaada, nan ko ci dimbali ñu xool.
Dina ci gis lu kawe daal.
Man foofu laa ci mën a yem. Nan ko ci dimbali ci biddiw bi naan samsu rek, liggéeyal ko ci ay mbiram diir bu gàtt. Doonte itam nit ñi bëgg nañ ko, waaye seeni xol des na ci lool, xol des na ci xoli jaam ñi lool. Waaw, bayra moom, bayra moom.
Dese naa am bayre daal.
Waaw, foofu laa ci.
Mais Aly Ngouille Ndiaye daa génn moom tamit, nee na day ber mbiri boppam, day dem élection.
Kooku moom bu ma doon mooma mu bañ a sonn ci loola baa mu bañ cee sori. Waaw, du jamono ji jëpp moom ay mbiram moom du jamono ji jëpp. Doonte itam bu jigéenee bëreet nit ñi dana ànd ak moom.
Moom Aly Ngouille Ndiaye.
Dina am bayra lool ci njëlbeen gi, waaye ay mbiram du sori.
Waaye Mame Boye Diao itam mel na ni ku ber boppam de, gis nañ démb sax image bi mu demee stade duggul.
Kooku moom mooy kan?
Mooy Mame Boye Diao, mooy ku mel ni.
Xaw ma ko de, xaw ma ko de.
Moom gisoo ko fenn moom it.
Maa ngi koy dégg dégg ci yow, maa ngi koy moom ci lu muy yëngu.
Day laaj réew mi nee na.
Xaw ma ko de.
Waaye am na loo xamante ni mënta ñàkk nga àddu ci, muy Macky Sall. Ah, bari na ñu yaakaar ni élection 2024 yi loxoom ba du ci génn de.
Man Cheikh Mamadou Lamine dafa am lu ma la waxoon. Te ba tey gisuguma fa ma ko gise woon. Ba tey gisuguma dara dañ fa. Muy élection 2024 ak amam.
Gisoo ni?
Tey gisuma ko.
Gisoo élection 2024 yi?
Mukk, gisuma ko.
Sëñ bi, manifestation yi yaa ko waxoon, leneen ak leneen yaa ko waxoon, tey nga ñëwaat ne élection yi gisoo ko.
Wallaahi gisuma ko, te ba ma ko gisee fii laay toog wax ni gis naa ko. Man dama ni amul kenn koo xam yaa yëkkati mbir dama jox ba mu jaral ma wax lu dëgg baa di wax lu leex nit ñi. Ah, nit ñi ban ma xamee yàggul, ban ma xamee yàggul de.
Waaye bi ñu bëggee bàyyi kii di Cheikh Bara Ndiaye, da nga toogoon en direct nga wax ko sama émission man ak yow, ma fekkoon la su ma juumul sa daara ja la, xaw ma sa kër la. Waaw, ca kër ga nga waxoon génnuk Cheikh Bara Ndiaye, génnuk Ousmane Sonko nag gis nga comme gisoo ko.
Loolu moom Cheikh Mamadou Lamine dafa am lu ma la ca waxoon ci yéen yoon wi fu mujj ni la yoon wi buñ ca jaaree def ak lii ak lii, sunu borom man ña ca def ak jàppandal, waaye boobaak léegi loola amul benn jéego mun ci dox.
Ci génnuk Ousmane Sonko.
Nag da ci am lu ma la ca waxoon. Ñaata fan lañ ko téye ci këram?
Kan, Cheikh Bara Ndiaye?
Ousmane Sonko ci boppam.
55.
Mooy to mooy jàpp jaamihu mu jibu.
Ñu xëy ne ko jonget.
Laa ilaha illallah. Ay mbiram li ci laxas dafa bari. Waaw. Dañ koo téye ba mu jot sëkk, ñu ne ko wuyu suñu. Ñu ne ko Ousmane Sonko wuyu suñu, mu dem wuyu ji leen, mu jeex tàkk. Ba tey nag xat-xat yi bari na lool, ku nekk di wax jëmale fenn, waaye ak génnam foofu laa ci yem.
Mais am na ñu gëm dem ba gëm ni sax dañ koo rocc ci xolu jaam yi, ndax bracelet yi ñuy séddale am na yoo bracelet ba mu duggee ba léegi bracelet yenn yi jaragul, ñi takkoon ñi ngi am nañu ciy tekki.
Sëñ bi, xam-xam dafa am. Mystique de lu doy war. Cheikh Mamadou Lamine, la ilaha illallah. Doy na war mbir yi moom, doy na war. Am na ci loolu nag man duma ko bëgg a wax, yàgg naa la koo leeral ci biir. Bariwaan loo xam boo toogee nag yow sa jëm bopp mën naa la koo leeral. Waaye fi mu toll nii ñi may bàyyi xel dafa bari, te fu nekk rek am naa fa ñoo xam ne sama wëllëre ak sama soppe, ñoo xam ne waxtu wu ne dañ njëkkat seen teraanga di ma leen di ma jox te ci lu ma leen laajut. Man nag dañuy xam lépp wootumaa tax nga wax lépp, te suñu borom nag bu lay déey mbir lu mu la déey nga génn ci penc mi yaatal ko, bu yàggee nag mu xam na muy def ak yow. Foofu laa ci mën a yem.
Ahmed Ciss dafa génnoon am lu mu wax mu metti jullit ñëpp, waaye bañ duggee di yéeg plainte di yéeg ak a wàcc, mu génn daal di daggal ña doon def loolu lépp di ay oustaz. Sëñ bi, loo ciy wax?
Loolu moom danaa ci wax te sawar naa ci wax lool, ndax dañu ay jullit xàqan di nitu lislaam di nitu diine. Lim def nag di xottu war ma jëmee ko ci diine ak islaam, doonte mbir ma dëgg-dëgg suñu borom la ko seqal, waaye li mu def ñaaw na lool. Ba mu ko defee yam ca rek, bu noppi woon ñun dinañ xam nañu def, waaye dafa génn wax wax joo xam ni nit koo xam am ngam xel tey bàyyi xel sa borom ak rëccu mbir dëgg-dëgg ci sa xol doo doxee noona. Dégg naa ko nag mu wax ay wax. Dégg naa ko mu wax ay wax. Waaye nag dinaa ko xamal leen lu bariwul, lu tuut te bariwul. Neen dafa toog ci wilaaya ak nubbu lay jaay ak xam-xam ak sañ-sañ. Nan dem diir bu gàtt. Dinaa ko génn réew mi.
Moom Ahmed Ciss.
Waaw. Wala ma noppiloo ko. Waaw.
Moom dafa mel ni kuy dëkk nit ñi.
Dafa amu fit di wax. Ba tax na tey noppiwut. Moom yemul ci rëccu, waaye dafa rëccu ko nekkul dëgg-dëgg ci xolam. Li mu wax ni da koo tuubal borom nekkul dëgg-dëgg ci xolam. Ndax nit loo def ci sa xol Dina am ay màndarga yu ko wane ci say cër ak say jëfin. Te loolu amu ci nag, mun day attaqué nit ñi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko doon tontu ci wet googa. Te ñoo def la leen war dëgg-dëgg nag. Ndax nit nag bu jàddeewu yoon jëme ko ci diine, yow ngay nga nekkal fi diine ak islaam, sañ ngaa wax jëme ko ca moom. Laabire ko, delloo ko ci sa borom, boromam mu mën a tuub jéggalul Yàlla xaqiiqatu ci xolam. Loolu nag defu ko yam ca, waaye day toog di attaqué nit ñi ak di leen wan ni dafa am ci lu mu toog. Toogul ci dara.
Toogul ci dara, sëñ bi day sóob rek.
Man mosoo maa gis ma toog di wax ci kenn. Waaye li mu wax rek moo tax ma wax ci moom.
Ak lim al laal alquran nga xamante ni moom rek nga am.
Yàgg naa wax wax joo xam ni dara du ci dëgg, teguwul ci dara, amul benn dalil. Mosumaa wax jëme ci moom. Waaye li mu wax ba noppi itam di wane ak tuub, ba noppi itam di waxaat loo xam ne daanaka sori na ak nit kuy tuub ci dëgg-dëgg ci xolam, ba noppi itam di jaay sañ-sañ ak wilaaya ak borom baatin. Waaw, nan ci dem. Te nee na itam képp koo xam ne téye nga sa kurus jëme ko ci moom di nga gis mbir. Nañ ci dem diir bu gàtt. Cheikh Mamadou Lamine yaa ngi, maa ngi. Fii laa toog wax ko, nan dem diir bu gàtt. Dinaa ko noppiloo baa ma génn ko réew mi. Ti diir bu gàtt nag lay doon.
Sëñ bi, li nga ànd la ngi yëngu, maa ngi koy yëg te mi ngi may dal. Moo tax fii la ñuy jaar bàyyi la nga tàggatoog émission mbokki internet yi, soppe yi, xarit lay bàyyi xel, sëñ bi.
Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñi nga xam ñoo ne ci hôpital suñu borom may leen ak wér ban delluwaat seen njaboot. Ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi, suñu borom yërëm leen, seral seen yax. Ñi nga xam ne itam ñooy wut mbir mu jafe, bu gënee ci ñoom Yàlla na ko suñu borom jàppandal ci ñoom. Ñi xëccoo mbir itam bu gënee ci ñoom Yàlla na ko suñu borom jàppandal ci ñoom. Ñi nga ñaan fii nga xam mooy sunum réew, jàmm ak xéewal ak sutura ak teraanga. Képp koo xam ne bëgg nga fi lu wuutoog jàmm, Yàlla na suñu borom teqale ak ñun, nga dem ci leneen, ñun ñu continuer ci li newoon. Di wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Lii lépp mën a waaye fi la ñuy jaar jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.